Njoon, xam nga li may wax tey, dafa ça me tient à cœur. Yàlla xam na ko. 5 heures ba tey nii nelawuma, parce que li may wax dafa ma ñor trop. Birame Touré, yaa ngi déglu. Damay bëgg a wax jëmee ko ci Ahmed Khalifa Niass. Dégloo leen ma xel. Alima, man animateur la. Xaw ma lu bëri ci diine. Xaw ma lu bëri ci tarixa yi. Waaye am naa yaakaar ni animateur la boo xam ni war naa mën a jàkkaarloo ak Ahmed Khalifa Niass. Te bis bu Yàlla dogalee ma jàkkaarloo ak Ahmed Khalifa Niass, bokk ak moom plateau, wala ma diriger plateau bi, dinaa leen wan ni Ahmed Khalifa Niass jàngul. Waaw.
Lu tax?
Jërëjëf. Xam nga lu tax ma wax loolu, Alima? Dafa am jàng, am xam-xam. Ñaar lay wuute. Boobu ba léegi dama doon du ma wax. Mais dama doon bàyyi ba mu jàll ci télé yi gën a mag. Su boobaa ma def sama waxtaan. Njoon, bu ma nee la Ahmed Khalifa Niass jàngul, wax jooju day rëy ci déggin. Waaye bu ma ko tojee dinañ xam fi ma waxee. Dañ ne yonent bi dafa baax. Am mag mu jóg ne yonent bi moo gën a baax baax. Ahmed Khalifa Niass jàngul, mais Ahmed Khalifa Niass xam-xam la. Moo gën a xam xam-xam. Ahmed Khalifa Niass xam-xamam romb na déeg. Déeg mooy bu tawee ba taa. Ahmed Khalifa Niass xam-xamam romb na teen. Teen mooy puits. Ahmed Khalifa Niass xam-xamam romb na piscine. Ahmed Khalifa Niass xam-xamam romb na bras de mer. Boo demee Foundiougne xam nañ li bras de mer. Ahmed Khalifa Niass xam-xamam géej la. Kon Ahmed Khalifa Niass jàngut. Ba tey maa ngi waat ci jàngut bi. Ki jàng bokkut ak ki am xam-xam. Ma jox la benn misaal ci jàng ak xam-xam. Man jàng na, aw ma xam-xam. Keneen jàng na, amul xam-xam. Waaye nit jàng na ba pare am xam-xam. Tey jii ustaas bi nga xamante dafa jàng, buñ ko dee woo ci benn conférence, dañ naan ko tey thème bi lii la, danañ ko wax un mois avant wala ñu wax ko 15 jours avant. Mais ku mel ne Ahmed Khalifa Niass ci géeju xam-xam bi nga xam ni ci la tëbb. Tey jii boo nekk woon da nga may defal conférence samedi 15 heures, su la neexee mën nga bàyyi ba 14 heures ne ko Ahmed Khalifa ci lii la ñuy waxtaane. Buy ñëw du indi téere te du nafar. Kon kooku géeju xam-xam la. Kooku jàngul. Ahmed Khalifa Niass mooy xam-xam. Li wuutale ki jàng ak xam-xam, ma wax la ñaari wuute bi. Ki am xam-xam kooku mooy ki nga xam ni ci wàllug arts martiaux laay dugg ak yow, dafa nekk dafa jàng karaté ba nekk ceinture noire troisième dan. Ki jàng xam nga lan la ci kanamu kooku? Mooy dafa jàng karaté mais ceinture rouge la, inférieure wala supérieure bu mu ci mën a doon, moom loolu la. Waaye kon ki def ceinture noire def troisième dan, kon kooku ëpp xam-xam foofu ci wàllu arts martiaux. Ki nekk ceinture rouge bu jógee yore paaka, kële jarul mu yor paaka, ndax loxoom paaka la, tànkam yat la, kon moo ko ëpp xam-xam bi. Ma ñëwaat ci ne la Ahmed Khalifa Niass géeju xam-xam la. Géej dafa am nuñ fay demee. Njoon, maa ngi wax ak ñiy bokk ak Ahmed Khalifa Niass plateau. Géej dafa am noo fay demee. Yow mi dem géej, dugg ci géej gi, waroon yem ci sangu génnaat, topp géej gi di bëree, di xeex, di féey ci noo munta fee ba lab fa dee fa, ndax la nga wuti woon ca géej ga am nga ko? Fun la jëmee? Buñ la fa jëlee, fun la jëmee? Morgue ba, après ñu suuli la. Boo ñëwee ci géej, dugg ci géej gi di bëree, di xeex, di dóorante, dàqante, boo génnee ca géej ga, diggante ba ngay jóge Ngor bay ñibbi Parcelles Assainies, boo jëlee oto, coono dana la jàpp ba da ngay nelaw ci diggante bi. Te pourtant boo nelawul woon ci diggante bi, diggante Ngor Ba Parcelle, diggante boobu boo nelaw di nga jàng lu bëri wala di nga ci am xam-xam. Waaye nelaw ba ngay nelaw moo tax amoo ca xam-xam, parce que na nga duggee ca géej gaa baaxut. Boobu ba léegi maa ngi wax ñi nga xam ni dañuy bokk ak Ahmed Khalifa Niass plateau. Ndax géej la, géej xam nga noo fay demee. Soo ñëwee da ngaa ñëw pour féexal sa xol. Njëkkal ñëw toog def sa sorte, yaa xam noo ko mën a solee, nga toog jàkkaarloo péex mi ba péex mi duggul ba sa yaram dugg ci péex mi, lépp ci daal nga koy defee. Soo paree nag nga daal di sóobu ci géej gi ñetti yoon génnaat. Soo paree looy def? Lekk sa yaboy bu baax, naan sa lu sedd, ñibbiwaat sa kër. Boo àggee doo nelaw ci yoon wi, te boo àggee di nga am dal noppalu. Géeju xam-xam noonu lañ cay duggee. Ahmed Khalifa Niass, nit ñun jariñoo guñ ko ci xam-xam. Parce que la plupart bu toogee ci plateau, nit ñi ba pare nit ñi dañuy wàññeeku sax di ko yab ci yenn yi. Parce que lu ñu koy yabee mooy plateau ba ñam fay fekk ci sexe la ñuy waxtaan ak moom. Àdduna du sexe. Seen laaj yëpp lan la? Sexe bi, boo tëddee sa jabar ba nangam, boo yeewoon. Ahmed Khalifa Niass dépassé na loolu. Ku jàng joo jàng ci université yi gën a mag, fréquenter les multimilliardaires du monde, xamanteeg ñi nga xam ni dañu xam jamaa, xamanteeg ñi xam or, xamanteeg ñi xam pétrole, xamanteeg ñi nga xam ni xam nañu, am nañu xam-xam. Fi réew mi toll, Sénégal toll fi, nga am jëmm ju mel ne Ahmed Khalifa Niass, waroon ko laaj ci crise mondiale bi ñu nekk, ndax am na ci xam-xam. Doomi soxna la. Waroon ko laaj ci crise alimentaire bi nga xam ne moo ñuy xaar ëllëg ñun Sénégal ak yeneen réew yi, ndax am na ci xam-xam. Waroon ko laaj tamit réew mi tëju, yan ñaan la ñu war a def ngir réew mi ibbeekuwaat, àdduna bi ibbeekuwaat. Am na ci xam-xam. Kon man am naa yaakaar ni Ahmed Khalifa Niass, ngalawaay buñ ko invité ci plateau, muy Sen TV, muy TFM, muy 2STV, fu mu ci mën a doon, ngalawaay nañu profité wu ci xam-xam bi ko Yàlla dénk. Te bañ bu ñu toogee ak moom di ko laaj ay affaire de sexe bii ak sexe baak sexe bii wala sexe bii. Àdduna du sexe. Àdduna jaamu Yàlla moo ñu fi indi. Ci biir jaamu Yàlla, ci sexe bi dañ ciy jaamu Yàlla, waaye tamit débat bi du sexe. Ahmed Khalifa Niass, depuis ba may xam ba léegi, man fu ñu ko invité ci plateau loolay wax ja. Te pourtant Ahmed jàng na lépp loolu. Pourquoi pas ñu jariñu ci moom ci loolu?
Léegi loo gis ne moo indi loolu?
Li ma gis mooy que ni nit ki da nga koy boole ni mu tollool. Parce que man bu ma jàkkaarloo Ahmed Khalifa Niass, bis bu ma jàkkaarloo, bis bu ma buggaan dimbalee ci mbaaxam, may ma plateau, man ak Ahmed Khalifa Niass ñu jàkkaarloo, dinañ gis kan mooy Ahmed Khalifa Niass. Parce que niveau am dépassé na ay waxi sexe. Nañ waxante dëgg. Géeju xam-xam la. Sénégal dañuy am géeju xam-xam di ko caaxaane ba mu romb leen. Ku ne di toog naan pourtant Sidy Lamine Niass wane na ko rakkam ja. Bi mu génnee àdduna ak léegi, lu xew ci Sénégal da ngay dégg ñu naan ay waay jooy nañu Sidy Lamine Niass, jooy nañ nangam, jooy nañ nangam. Ba mu fi nekkee pourtant am nañu ko xeeboon. Li tax nag bu toogee ci débat di wax waxi ay sexe ak nangam, parce que ñooñu loolu la ñu bëgg.
Est-ce que am ci part de responsabilité?
Waaw.
Wa mais démb wane na ko. Démb bi mu ñëwee ñu bëgg a dugg ak ñenn dugg, bëgg a dugg moom ci beneen débat, da leen dugguma ak yéen ci débat boobu, débat bi laay dugg ak yéen, ñu dérivé ko. Mais dama ni la plateau bu ñu invité kàngam borom xam-xam bu mel na Ahmed Khalifa Niass, ngalawaay nañu jariñu ci xam-xam beneen bi ko Yàlla may, côté spirituel, côté leneen leneen moo gën. Parce que yooyu ñu koy laaj, yow mi nga xam ni sa baay yar na la, dugal la arab, bu la dugalee arab primaire ngay jàngee sexe ci sa primaire, du dëgg? Yéen ñi jàng arab xam ngeen li ma wax. Ay góor bu tollee fii waxambaane la, jigéen bu tollee fii mat na, jigéen bu tollee fii mat na, bu gisee lii mbaax la. Loolu yaa ngi koy jàng ci arab ci sa primaire. Kon c'est des dafay nekk yoo xam ne nit ñi xam nañ ko. Donc man, pour man, géej gu mel ni Ahmed Khalifa Niass, bu ko nit amee, ku ne xam na direct télé dafa cher. C'est de l'argent. Bougane xam na li may wax, ñi kilifa télé yi xam na li may wax, c'est de l'argent, xaalis bu bëri la. Donc buñ ci toogee nañ ciy wax ak li avancé réew mi, crise de valeur yi fi nekk, suñu jukko yi yàqu, nan la ñuy fexe ba defaraat ko. Crise bi ñu nekk, na la ñuy fexe ba génn ci, adduna bi tëju, yan ñaan la ñu war a mën a joxe ba génn ci. Man, pour man, looluy sama gis-gis.
Ngalawaay bu ñu invité te ku Ahmed Khalifa Niass wala ku mel na moom, dafa am benn, dafa am nooy toogee, dafa am nooy waxee, parce que la plupart ñi invité Ahmed Khalifa Niass yëpp, da ngay gis oustaz yañ fay fekk, muy Sen TV, muy TFM, muy beneen télé, li ñuy njëkk a def mooy oustaz laa mi ngi ñëw, il faut ma dénigrer ko. Ba ci laaj bi nga koy laaj sax day nekk laaj boo xam ne laaj boo xam ne bu yonent bi toogoon war doo ko laaj loolu. Te pourtant ñoom ñoo fi teewal yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dañuy ñëw ak seen fugg. Te Ahmed Khalifa, dama ne la dafa dépassé xam-xamam, dépassé na géeju piscine. Piscine xam-xamam dépassé na teen, xam-xamam géej la. Nañ ci jëriñu ngalawaay balaa muy wees. Man foofu laay waxee parce que kilifa la. Te am na xam-xam trop. Ba mu dalee wax ba léegi amul kenn ku toog weddi ko. Kon la mu jàng bëri na. Nañu jëriñoo ba borom xam-xam yi. Nañu teyaat suñu borom xam-xam yi. Nañu leen fonkaat. Parce que kilifa boo toogee ak moom war nga ko mën a gës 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 ba mu wax la loo xam ne boo fa jógee suba nga jege Yàlla, wala suba nga doon multimilliardaire, wala suba nga am li nga bëgg ci Yàlla. Parce que nitu Yàlla la. Sen TV laa li may wax ni, Sen TV laa koy wax, li may wax TFM laa koy wax, li may wax RTS laa koy wax, li may wax 2STV laa koy wax. Ngalawaay bu ñu toogatee nit ku mel ne Ahmed Khalifa Niass, wala ñu toog ku mel ne Iran Ndao, wala ku mel ñu Taïb Socé, wala ñu toog ku mel ne kii ne nekk Sud FM, Oustaz Alioune Sall. Nañu toj xam-xam bi ne ci ñoom, jël ko jariñoo ko te bàyyi werante ci plateau, parce que loolu jariñuñu. Dañ gis plateau boo xam ne 2 heures de temps, 4 heures de temps, boo toogee peese lañ fa wax, daray mboos, daray baax amu fa. Bis bu ma buggaan defaloon plateau man ak Ahmed Khalifa Niass, ci la ñuy xam ne lépp dëgg la. Lii maa ko wax.
Dëgg la.
Lii laa bëggoon rek wax ko sama bopp, wax ko samay nawle yi ma bokkal liggéey bi, wax ko ñi ma bokkal média bi. Wax ji ma wax nag, lu ci dëng maa ngi tuub, maa ngi jéglu, waaye dama ko waxee pour à ce que ñu jariñoo suñu mag ñu Yàlla jox te ñu am xam-xam. Ahmed Khalifa Niass xam-xamam jéggi ni ay waxi sexe. Voilà.
D'accord, message bien reçu.
Loolu amoon la may wax.
Message bien reçu.
Yaakaar naa ni li ma wax xëy na dégg nañ ko. Yàlla na Yàlla may ñu dégg ak topp. Bu ñu juumee, Yàlla jéggal ñu.
Allahumma amiin. Allahumma Amiin.
ci mbaaxam, yërmandem. Lii laa amoon pour wax.